Boo xoolee Sénégal yàgg bëgg lu baax rek, bëgg awliyaullahi saalixuun yi. Moo tax seen turi dëkk yu bari ay nitu Yàlla, dégg nga, jili Bagdad, dégg nga, Damashqa, Misra. Waaw, xam nga Saalum boo ñëwee dañ naan Misra, Misra.
Misra.
Misra diina, Misra waalo. Misra mooy Misr, mooy Égypte.
Égypte.
Waaw, Misr, waaw. Damas.
Damas.
Waaw, Dimashq. Ngay dégg Dimashq, Dimashq mooy capitalu Syrie.
Syrie.
Waaw, gis nga, da ngay dégg Saalum Dimashq bu Alaaji Abibu Sàll.
Wallaay.
Waaw, donc dëkk yooyu dañ koy def rek te yem mu naan imma ñu tuddee ko tur wi ndax ni mu siiwee dëkk yooyu, ni mu siiwee woon ci xam-xam. Ñu def ko te yem mu nan barkeelu ngir xam-xam.
Ngir xam-xam.
Wala waliyu ba fa dëkkoon ñu def ko wut leeru Yàlla. Donc moo tax tey Fass bëri fi lool lool. Te defe naa ci àddina bi yëpp boo xoolee, à part Maroc.
Maroc.
Amul benn réew buy utiliser colu marocain comme Sénégal. Amul.
Wallaay.
Waaw, jàllaabe.
Jàllaabi.
Dañ ko jàllaabe marocain.
Ñoom jàllaabi marocain.
Waaw, jàllaabe yu rafet yooyu. Sénégal yi gis nga ni ñu bëggee jàllaabe.
Wallaay, dëgg la.
Dégg nga, Boniface. Yooyu mag yi daan sol. Waaw, yooyu yëpp Marakis. Marakis sax gis nga ko, xam nga Marakis lu muy tekki? Marrakech. Marrakech mooy ville bi kii bi capitalu culture. Maanaam lépp luy culture ci Maroc, Marrakech la nekk.
Très bien.
Marrakech. Boo demee Marrakech, foofu ngay fekk bàmmeelu gaay yu njëkk yi, buur yu njëkk yi. Ñoom defe naa Yusuf ibnu Tashfin, dégg nga, punkal yooyu noonu, jàmbaar yooyu. Boo demee di nga fekk foofu seen bàmmeel yi. Donc Marrakech, ñu ne Marakis.
Marakis.
Marakis dëkk ba rek lañ ko tuddee. Waaw, Marrakech, xam nga ñoom seen réew mi ni mu bindoo, lépp luy économie Daarul Bayda la. Mooy Casa. Buy capitalu xam-xam bi, Faas la.
Faas la.
Bu dee culturel bi, Marrakech la. Bu dee capital politique bi, Rabat la.
Rabat.
Waaw, réew mi noonu la bindee.
Très bien.
Donc yëpp dama la koy wax pour wane ni ñu jaxasoo. Ba dañuy sol seenu col, seeni mbaxana la ñuy sol, seeni jàllaabi la ñuy sol, seeni dàll la ñuy sol, ba nga xam ne loolu dafa bokk ci sénégalais.
Ci sénégalais.
Dafa bokk suñu aada. Xoolal tey dem nañ ba ci lekk marocain yi. Xoolal sénégalais yi ni ñu bëggee couscous marocain.
Wallaay. Am na ku ne ci kër gi moom lay dundee de.
Donc ñu nag Maroc, boo koo déggee mu naan xëy na problème dina am, kooku foo ko dégg rek xamal ne amul xam-xam.
Très bien.
Waaw, xamal ne amul xam-xam. Beneen bi aussi si wàllu tey boo wàccee aéroport Fass, boo wàccee aéroport Casa, ne Sénégal rek, ñu ne la ila Fass, Fass nga jëm.
Fass nga jëm.
Waaw, donc noonu dañ ñoo xam, accepté ñu. Tey dinaa koy wax dem ne ak lu mën a xew si ci diggante ñaari peuple yi ci wàllu football wala ñaari équipe yi, tey booy xool dëkku naar yi, ñi ci gën a déggoo ak sénégalais yi, gën ci duggante ak sénégalais yi, gën ci bëggante ak sénégalais yi, mooy marocains yi. Waaw, ni ñu mel ak ñoom, meluñu ko ak algériens yi, meluñu ko ak tunisiens yi, waaw, mënuñu ko ak saoudiens yi. Marocains yi lañ gën a déggool, ñoom lañ gën a jaxlaa jaxasoo wante. Booy xool sax sénégalais yi takk ay marocain moo ëpp.
Wallaay.
Waaw, bari na lool. Te bu dee yenn dëkk yi yooyu pour nga takk fa jabar moom daanaka mustahil la.
Day jafe.
Daa mantu ne sax daanaka. Peut-être benn benn algérienne wala tunisienne, waaye mais bu dee golfe bi moom, loolu moom mustahil daanaka.
Très bien.
Mantu nekk. Donc li ma bëgg a wax fii, ñu nag réew mi démb ak tey ak ëllëg, suñu histoire yi ñoo nekk benn. Li ciy wane tey bu tey boo foo toll ci Sénégal, boo ne grande mosquée, seen xel fii la jëm. Bi nekk Dakar. Grande mosquée boobu noonu tey marocains yi ñoo ko tabax, donte ne magi sénégalais yi ku nekk participer na, mag ñi dañu participer seen xaalis. Waaye tey boo xoolee keroog bi ñu koy ubbi, Assane II ñëw ubbil ko boppam.
Assane II.
Waaw. Maam Abdou Aziz Dabakh jiite ko. Donc loolu rek, jumaa ji rek, institut islamique bi rek wane na suñu diggante ak Maroc.
Wallaay.
Donc ñaari peuple yi, seen mbedd yi fii, rue Mohammed V, dégg nga, yooyu yëpp, te loolu du tey, démb la woon. Ci jamonoy maam ya la woon.
Wallaay, dëgg la.
Donc ñaari peuple yi, football mënul leen jaxase. Dëgg la, nii dina tàng comme li ma wax rek, football moom mandite drogue la. Boo mandee mandi nga, waaye mandi gi nag day rees.
Day rees.
Bu reesee lépp day dellu normal.
Très bien.
Donc sant Yàlla.
Jërëjëf. Yaa ngi wax sànq Assane II, laataa may ñëw ci accueil chaleureux bi nga xam ne.
Defal nañ ko le premier Ousmane Sonko. Dafa ñëw dem ci mausolée le roi Mohammed V. Oui.
Waaw.
Du ñàkk am nañ ci jàngat.
Waaw, xam nga.
Vidéo baa ngi noonu ca kanam.
Waaw, dëgg la. Xam nga, loolu yëpp day wane président Ousmane Sonko, kii nit ku Yàlla may la. Ku xam politique la.
Politique.
Waaw, ku xam diplomatie la. Ku xam protocole la. Dégg nga, seulement léeg-léeg ñu bëri dañ naan moom du respecter ay protocole ak yooyu. Mais protocole, Alburax, nit a ko créé.
Nit a ko créé.
Waaw, am na protocole yoo xam ne déggoowuñ ci. Tey ni réew yi di dégg protocole ak ni ko beneen réew di déggee nekkul benn. Maanaam protocole du bible, du alxuraan, dañ ciy dindi di ci soppi selon nit ki ak réew mi. Donc am na yoo xam ne dañ ko tuddee protocole fii nii ci Sénégal, du dara. Bu ko neexee mu xëtt ko, bu ko neexee mu xëtt ko, créer gi indi doxalinu boppam. Donc lii ñoom réew mi, gan yu dañuy faral def, gan yu mag yu ñu am, dañ leen di yóbbu ñu ziyaare Mohammed V. Bàyyu Hassan II.
Bàyyi Hassan II.
Waaye tamit yóbbu leen ñu ziyaare Hassan II ci boppam. Dégg nga, fii gis nga ko, alquran lañ fay jàng. Daal di taxaw ñaanal ko, ndax wax dëgg Yàlla, état bi du état bu ndaw.
Déedéet.
Te it defal na l'islam loo xam ne, defal na Sénégal loo xam ne ñi yelloo nañu ñu leen di ñaanal Yàlla mu yeesal yërmande ci ñoom. Donc ye jéego la yoo xam ne yu ama am solo la. Waaw, yu ama am solo la, ñëpp a ngi koy rafetlu.
Très bien. Voilà, mi ngi noonu moom le premier Ousmane Sonko dem foofee nga xam ne moom mooy ca mausolée le roi Mohammed V. Nañu ko accueillir tey. Rekkal ko junjung yi, moom laa ko mën a waxee tey. Bu fekkoon Ndakaaru Njaay la wala feneen, waaye dëkk bi tubaarkàlla na mu mel moo tax accueil bi laataa ñuy ñëw ci signature contrat ca dëkk ba mu daal di dem tey jile. Ñu bari ñu ngi doon wax naan mënu fa dem ndax président Macky Sall ma nga fa ak yeneen ak yeneen ñu teg xel ko doon wax. Tey bu ñu demee ba gis ko mu dem fa, accueil bi avec la complice de la régie, ñu gis vidéo bi, ça veut dire di accueil la bu jéggi dayoo.
Waaw, xam nga Alburaaq, gis nga Ousmane, ñëpp a ko soxla.
Oui.
Ñëpp ko soxla.
Ñëpp ko soxla.
Waaw, tey fi ñu toll nii, réew mu mu ñëw dalay yokk daraja. Waaw, Ousmane yokkuwul ci ñoom de. Waaye ñoom ñoo yokkoo ci Ousmane. Parce que tey Ousmane Sonko jëm na Maroc, xoolal àddina bi, dëkku Afrique yëpp tey ñu ngi tourner seen bët jëmale ko Maroc. C'est-à-dire kii moo toll nii. Xam nga dañuy wax naan anzilu naasa manazilahum, na ngeen wàccee nit ñi seen wàccuwaay.
Oui.
Nit ku nekk na nga ko jox gëddam, na darajaam toll na nga ko yëkkatee noonu. Tey Ousmane mënatul am accueil bu tuuti ci àddina bi. Waaw, parce que daraja ji moo toll noonu. Mais Alburaaq, yow buñ ne la tey gan gi ñëw tey ci sa réew dafa bokk ci 20 personnes yi gën a influent ci àddina bi.
Waaw.
Te nekkul président. Du roi.
Du roi.
Du prince. Dégg nga. Loolu yéeme na.
Yéeme na de.
Ñañ koy tëkkaleeg ñëpp, ñee ay grande puissance lañu. Ñu koy tëkkaleeg ñooñu, kii du président. Du roi, du prince héritier. Tey fañ ko dugal, président yi dugguñ fa.
Wallaay.
Prince héritier yi dugguñ fa, roi yi dugguñu fa. Mais gan gu toll noonu, sëñ bi, kii buy ñëw sa dëkk, doo jàpp ne ab politicien mooy ñëw sa dëkk. Ëpp na loolu.
Ëpp na loolu.
Waaw, ëpp na loolu. Ousmane tey ku koy xool bëtu politicien da ngay juum, ëpp na loolu.
Très bien.
C'est un guide, c'est un guide. Al qaid ak rais du benn. Waaw, bu ñuy wax guide ak président du benn. Guide moo gën a yaatu.
Waaw.
Waaw, guide moo gën a xóot. Guide moo ëpp daraja.
Moo ëpp daraja.
Waaw, parce que tey kii tey li mu am benn président amu ko. Fu mu dem àddina bi fàq, doo xam ay jinne ñooy woote, mais c'est kii jar na.
Man de dama yaakaar sax président mooy wàcc si ndekete.
Waaw, dëgg la.
Loolu laa yaakaaroon.
Mais sëñ bi, xam nga lii nii moom laay wax léeg-léeg ne mbiru Yàlla.
Waaw.
Mbiru Yàlla. Wa anna al fadla bi yadillahi.
Dëgg la de.
Waaw, ca dëgg-dëgg. Loolu ni ko arab ni ko Yàlla tëggee sax moo yéeme.
Moo yéeme.
Waaw, na ngeen am kóolute, am yaqiin. Am bu leen am benn dut, ne leen wóor leer naññ ci seen bopp yi ne Ngëneel kenn yoru ko.
Ngëneel kenn yoru ko.
Kenn du kenn. Ci loxo Yàlla la nekk, bi yadillah.
Wallaahi.
Waaw, an na googu loolu lay firi, da nga koy feddali bi ci loxo Yàlla képp dong rek la nekk.
Rek la ne.
Moo ko téyel boppam, yutihi man yasha. Mooy seet ku ko neex.
Mu jox ko.
Mu jox ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, tey dëgg la, Ousmane mii nii, ngëneel gi kii ni Yàlla moo ko ko jox. Waaw, boo bëggee nag noppalu, da ngay nangu.
Da ngay nangu.
Nangu dogalu Yàlla.
Très bien.
Daal di koy sant, gërëm ko ci lii mu def. Waaye lii bettul kenn.
Bettul kenn.
Déedéet, wallahi. Gis nga Trump mi lëkkal àddina bi huit. Bëgg a taal àddina bi. Wallahi alburaq, bés bu jàkkaarloo woon ak Ousmane Sonko, da nga naan xanaa kii du Trump. Maa la ko wax. Bis gis nga Trump mii di nappaateeg di xuppaateeg, dégg nga, jàpp président àddina bi di leen jàpp comme ay booyam. Wallahi bis bu ko Yàlla nattoo ba mu jàkkaarloo Ousmane Sonko, keroog di nga gis beneen Trump bu dul bii nga gis. Waaw, parce que jëmm ji moo mel noonu. Yàlla moo def secret ci moom, Yàlla moo jël ay mayam def ko ci moom. Da nga mënoo ko ñàkk respecté Ousmane. Xanaa nga sori ko, waaye bu ngeen jàkkaarloo seen bët ñeent, di nga am leneen loo yëg.
Damay faral di dégg ñu naan nul n'est prophète chez soi.
Waaw.
Oui, balañ laa xam nga génn. Dafa mel ni kon le président Ousmane Sonko, mën naa wax ne ñii xam nañ ko, mais ñi ne ci biir réew mi, majeure partie xamuñu ko.
Déedéet.
Oui.
Man Albourakh, loolu ab proverbe la wala?
Oui, proverbe la.
Proverbe boobu fii moom nañ ma may ma wuuteeg ñoom.
Ndax lan?
Waaw. Ousmane moom fii moom xam nañ mooy kan.
Xam nañ ko.
Waaw, c'est-à-dire majorité écrasante sénégalais yi. Xam nañu Ousmane mooy kan. Fii moom màggaayam.
Mais est-ce que dayo bi war ci moom jox nañ ko gëdd gi?
Déedéet, dafa am loo xam ne.
Oui.
Maanaam lu Yàlla amul. Lu Yàlla amul, Alburaaq.
Oui.
Nit du ko am.
Dëgg la de.
Lu yontu Yàlla Muhammad amut, nit munu koo am.
Nit mënu ko am.
Waaw. Waaye tey 100 nit yoo gis ci Sénégal, jàppal ne 90 ya Ousmane Sonko la ñuy nooyee. Kon xam nañ dayoom.
Très bien.
Waaw, nii ne prophète nangam si ca dëkkam. Wax jooju jàllul ci Sonko de. Sénégalais yi xam nañ kan mooy Sonko.
Xam nañ ko.
Xam nañ dayo bi ko Yàlla jox.
Très bien.
Léegi nag moom laay wax, bu fekkee sunu borom moom moo wax ci boppam ne man Yàlla dama am ay noon.
Waaw.
Waaw, Yàlla ci boppam moo ne xam naa ne man dama am ay noon. Jaam yi maa leen bind, moom leen créé leen. Mais man rek lañ bañ, man rek lañ noonoo. Ah mais sëñ bi, Yàlla mu am noon te moom jaam yi bind leen, wax ko ci Alquran, yow mën ngaa indi nit ko amul noonu ci àddina?
Déedéet.
Wolof ñooy wax rek di tagg nit naan diw moom daa baax, amul noon. Amul fenn nit ko amul noonu, amul.
Ñëpp am baatu ginnaaw de.
Ñëpp ko am.
Wallaay.
Dégg nga, beneen bi, suñu sang bu tedd bi, Yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu nit doon ñàkk noon, moom moo koy ñàkk.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay dëgg la de.
Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquuti bayna al hajar.
Allahu akbar.
Man da alladi ma saa qat wa man lahu alxusna faqat, Muhammadun haadi alladi alayhi Jibrilu habat.
Wallaay.
Kooku bu nit doon ñàkk noonu, moo koy ñàkk. Ah mais xoolal tey noonam yi.
Ndeysaan.
Ah.
Lii de boo koy wax, am na ñoo xam ne dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ñoom lii dafa am lu ñuy yëg ci seen xol. Mën naa caa lim kenn.
Waaw.
Di Sasa Aysa Rasol.
Waaw.
Moom dama koy dàkkantalee soppay nabi.
Waaw.
Ndax ni mu mel ci yonent bi.
Waaw.
Baatu ginnaaw.
Waaw.
Moom ñëpp ko am.
Waaw.
Yaa ngi wax naan bu fekkoon ne kenn du ko am, jàpp nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko am. Kon dañuy ñëwaat ci président Ousmane Sonko, li ma doon wax sànq. Du ñëpp ko mën a bëgg ci réew mi. Ñii dañuy bëgg, ñeneen ñi am beneen bët buñ koy xoolee. Oui, mënul ñàkk.
Waaw, léegi li ma la doon wax loogu, sëñ bi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man damay toog di xalaat di xalaat ne ndeysaan, bu fekkoon ne Yàlla ci dogalu démbam yi dogalu toon ne Muhammad mi dina am noon, kon waru koo am.
Wallaay. Wallaay dëgg la de.
Waaye nag Yàlla noonu la tëralee àddinaam. Waaw, et puis da ngay xool, ngay laaj kii noonu yontu Yàlla Muhammad, lu tax mu koy noonu?
Lu tax?
Lan?
Ki gën ñëpp.
Lan? Waaw, Lan moo tax nit ab jaam di noonoo Seydina Muhammad?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc man loolu jaaxal na ma. Waaye loolu Yàlla daf ñuy jàngal. Léegi nag dama ne lu sang bu tedd bi Ousmane nee na.